Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, tey mooy sunu bindu 17, mooy numéro 17 ci sunu alqasidatu alhamziyatu lil allaama albusayri rahimahullahu taala. Noo ngi tàmbalee ci wadaa lil anaami izdahamathum sanatun min muxuuliha shahbaau. Wadaa ñaanoon na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lil anaami ñeel mbindeef yi, izdahamathum ba mu leen jommalee, ba mu leen sonalee, sanatun am at, shahbaau buy aji weex, min muxuuliha ngir bekkooram ga. Li mu la bëgg a wax ni mooy lan? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ko ca burdu, waaw, wa axyati sannata shahbaa daawatuhu. Dafa am bekkoor bu amoon, gàncax amut, taw amut, jur gi amuñ lu ñu naan, même nit ñi sax amoon nañ jafe-jafe. Niñ ko nettalee ci xisa bi, nee na ak lu mel ak julli ajjuma la woon, yonent bi taxaw ci minbar bi di xutba, am ku jóg na ko: yow yonent bi Yàlla bi, nit ñi sonn nañu, jur gi amuñ luñ naan, jàmbat, teeg ñoo ñaanal sa boroom subhanahu wa taala mu taw xett lu ñu ci taw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di ñaan ne suñ boroom yërëmal sa jaam ya te may leen ab taw. Waaye laata ñuy génn jàkka ja, mu tàmbalee dajo xiin wu dajaloo, taw taw bu metti lool. Nee ñu sax taw na lu mat ab semaine. Bañ dajawaatee ca jàkka ja, ñu waxaat ko yonent bi ne ko taw bi kat fi mu toll nii yàq la gën a jege ci defar, te ngaa ñaan suñu boroom mu dagg taw bi. Yonent bi ñaan, taw bi arrêté. Loolu lay wax nii. Moo tax ma ne wadaa ñaanoon na moom yonent bi lil anaami ñeel mbindeef yi kañ is dahamatuhum ba mu leen jommalee, ba mu leen tiitalee, sanatun am at, shahba bu aji weex, mooy at moo xam mu bekkoor la, min mu xooliha ngir bekkooram nga. At ma nga xam ne dafa bekkooroon loolu, amut ab taw, ñu sàkku ci moom mu ñaan, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di ñaan, mu daal di taw, mu daal di taw. Waaw, sanatun shahbaaw mooy at moo xam ne dafa ràññiku ci ak ngir ak bekkoor, nga xam ne dañ koy fàttaliku ba ci léegi nii. Sénégal am na at yu neexoon yoo xam ne dañ koy fàttaliku, da nga dégg ñu atum belees. Waaw, Yàlla na fi Yàlla jëlee corona bi fi nekk, waaye ay jëmmi jamono du ñàkk bu ñuy fàttaliku at mu naqari ak yu mel noona ngir jafe-jafe yi ñu Yàlla nattoo woon, ñu naan atum corona ba. Waaw, atum corona ba dañ koy fàttaliku. At mii nag daa ràññiku lool ngir nam meloon ci bekkoor ak ñàkk taw. Yonent bi mu ñaane lu am, mu ne fastahallat, mu daal di dotti, bil xaysi ci taw, sabaata ayaamin 7 fan, alayhim ci seen kaw. Lan moo dotti? Saxaabatun aw niir, watfaa wi aji yooru. Bi yonent bi ñaanee rek, suñ borom daa di dajale aw niir rek tàmbalee sotti, taw bi sotti lu mat 7 fan. Moo tax ba semaine bi dellusiwaat. Waaw, niir woo xam ne dafa mel ne Yàlla da koo langal mu yoor di ko sotti ci xur yeeg dëkk beeg fépp rek di ko fa sotti, ndeysaan. Fastahallat, mu daal di dotti, mooy mu daal di wàcc, bil xay si cib taw, sab'ata ayaamin 7 fan, alayhim ci seen kaw, saxaabatun aw niir woo xam ne watfa aw aji yooru la, wala saxaabatun aw niir watfa aw aji yooru, niir wu jege. Tataxarraa dana jublu moom taw bi mawaadiar rayi barabis càmm ga, wa shaq yi ak màndal ga, wa saq yi ak màndal ga, wa xaysul itaasu ak foo xam ne way marya tuuha def na xotti asiqaa u mbuus ga, asiqaa u mbuus ga. Ne suñu boroom côté yépp la taw, dafa sant taw bi, taw bi jublu ci barab yi nga xam ne fa la ñuy sàmmee ngir jur gi am lu ñu lekk. Nee ñu Madina la woon, ngir jur gi am lu ñu lekk. Ba mu fa tawee ba foofu mu doy, suñu boroom fi nga xam ne dañ fa daan dajale am ndox, nga ne bu tawee dañ fay dajale am ndox ngir bu taw bi jeexee ñu mën di ci jariñu, mu sotti foofa. Dégg nga, naka noonu nit ñi nga xam ne dañoo maroon ba mbuus yi ñu daan def ndox dafa wow wow ba xotti ko. Xam nga bu njëkk ay der lañ daan def ndox, loolu moom ba ci jamono ji yëggut daana am lu mel ne deru bëy yi dañ koy defar ba mu jekk, ñu defar ko ba mu takk ko ba nga xam ne benn bën bën lay am, ñu di ci def ndox nga xam ne day sedd. Ñoo ñu daa dem tool daa lañ ko yóbbaale.
Léegi nag boo toogee lu yàgg ndox nekku ca, day wow, day kotamu der bi, bu yàggee day xar. Moo tax mu ne wa xaysul itaasu, ak fa nga xamee ne way maria tuuha def na xotti wala yuuha asiqa u mbuus ga. Ah, wa ataa daal di dikk nag annaasu nit ñi yastakuuna di jàmbat azaha lori niir bi, lori taw bi. Waraqaa un neexuk dund yuusi goo xam ne day lor al anaama mbindeef yi, xalaa un naqarik dund lay doon nag, maanaam ak teengal lay doon. Mun nit ñi ñoo ñëwaat ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam ne ko taw bi kat nag fi mu toll nii ci ak lor la ñu jëlee woon, waaye bëgg ñoo jariñ, waaye fi mu toll nii mi ngi waaj a lor, ñaanal ñu suñu borom arrêté ko. Yonante bi ñaan, mu ne ndeysaan ab neex-neex de moom bu demee ba tàmbalee lor nag, loolu ak naqari naqari lay doon. Ndax lan? Ci bekkoor lañ nekkoon, dëgg la bekkoor metti na, ñu ñaan mu taw, waaye nag taw bu yem lañ bëggoon, waaye nag bis bu tawee taw ba far yàq dëkk bi nag, loolu mu jurat beneen loraange. Ndeysaan, mu ndax mu ne xéewal goo xam ne dafa neex a neex a neex ba mujj gi nag muy bëgg a lor, loolu bu demee bay lor nag loolu ak naqari lay doonaat. Fa daxaa mu daal di ñaanaat moom yonante bi, fan jalaa mu daal di muriku alxamaamu niir wa. Fa xultu ma wax fii wasfi xaysin ci melow ab taw boo xam ne iqlaahu wala boog iqlaahu ak sàkkuk buddikoom istisqaawun ak baawu naan la. Waaw, yonante bi daal di ñaan, niir bi daal di dañ. Mu ne cey seetal rek taw boo xam ne dafa baree bari ba bañ bëggee taw ba arrêté, dañoo mel ne kuy def baawu naan. Xam nga baawu naan mooy lan? Mooy ndox dafa amut, nit ñi dajaloo toroxlul Yàlla, woor ngir ñaan Yàlla taw, loolu lañ xamoon. Waaye nag ngir bëgg taw arrêté nag bañ dem di ca baawu naan, di sàkku naan ñi ngi ñaan taw bi arrêté, nee na loolu de kiimaan la. Nga xam ne taw bi daa bari bari goo xam ne bañ bëggee mu arrêté dañoo def baawu naan, te baawu naan liñ ko daan def mooy lan? Mooy ñàkk ndox. Tey nag ndox mi daa bari ba ñuy def baawu naan. Ndeysaan, de su ko fii def fa xultu waxal fii wasfi xaysin ci melow ab taw iqlaahu boo xam ne sàkku ak ndañam. Iqlaa xam nga mooy noonu ab yooyu def, ab yooyu buy waaj a dem daw ba mu yàgg rek mu jóg, waaw, mu décollé, mu décollé. Waaw, taw boo xam ne buñ bëggee mu buddi ko jóge fi, istisqaa dañuy defaat baawu naan, muy ñaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ñaanal. Su ma asra topp mu daal di riis asara bàq ba, fa xarrat ta sedd uyunun ay bët bi quraaha ca seen dëkk ya, wala bi qiraaha ca seen berndeel ga, wala ca berndeelu taw ba. Wa axyat te dundal axyaa ay gàdd. Nee na ndeysaan bi taw bi arrêté nag suuf si dafa riis, maanaam suuf si dafa tóor tóor, am ay meññat, garab yi tàmbalee kii, nit ñëpp daal di kontaan. Fa xarrat uyunun, loolu mooy kontaan rek, mooy seen xol bég. Waaw, nga fi dafa xarrat mu daal di sedd uyunun ay bët, mooy ñu kontaan rek. Ci lan? Ci seen dëkk ya ni mu naate, wala boog ci bernde gi nga xam ne taw bi andi na ko. Gàdd yi nga xam ne mooy dëkk dëkkaat yi nga xam ne dafa bekkooroon yépp taw bi dundalaat ko. Fatara da nga gis al arda suuf sa xibbahu ak mujjam ke sama in mu mel ne asamaan asharqat boo xam ne leeral na azalma aw lëndëm nga min nujumiha ca wàllam ya. Nee na nga gis suuf si nag, boo xoolee suuf si ni mu mel dafa mel ne asamaan soo xam ne dafa lëndëmoon, ay biddiw yu leer fenq daal di dàq lëndëm ga. Suuf si dafa bekkooroon, bi taw bi ñëwee ni mu dundaate dafa mel ne asamaan su lëndëm, làmp ya tàkk te mooy biddiw ya mu leeraat. Tux jilu dana rusloo, dana xeeb ak durra wurusu durru ci taar, wala yawaaxiita ak wurusu yaaquut, al baydaaw aji weex ja, wal xamraaw ak aji xonq ja, min nawri rubaaha ci tóor tóori tundam ya, ci tóor tóori tundam ya. Luy loolu? Nee na boo xoolee tund yi, tund Mbàkke wala Madina fa mu tawoon, maanaam suuf si ak montagne yi dafa sax ay tóor tóor yu rafet yoo xam ne yii daa xonq, yii weex. Rafetaay boobu la wax ne moo dàq rafetaayu wurusu yaaquut ak wurusu dur. Loolu rek la la bëgg a wax. Wurusu dur li muy rafet rafet ak wurusu yaaquut, nee na boo xooloon bi mu tawee ba noppi, Yàlla naataange gi mu andi, montagne yi daal di tegaloo, yenn yi daal di tóor tóor xonq, yenn yi weex, ni mu rafete, nee na moo dàq ñaari wurus yee ngay seen. Ndeysaan, mu dugg ci leneen nag ne laytahu ak a neexoon moom yonent bi, xasani mu jagleel ma bi ru'yati wajhin ci gis xar kanamam, zaala xar kanamam goo xam ne dindi na wala boog zaala dañ na ashaqaau texee di Xan kulli man walis képp koo xam ne ra'aahu gis na ko. Aka neexoon yonente bi sallallahu alayhi wasallam won ma xool xar kanamam gi nga xam ne képp ku ko xool ak texee di yow moom mucc nga ca. Tabaan bu fekkee am nga iman mos ni yéefari xool nañ xar kanam yonente ba tàyyi te taxut ñu texe, mooy faaw nga ànd ak iman, maanaam jullit rek. Aka neexoon yonente bi sallallahu alayhi wasallam defal ma ak jagle muy ma xool ka xar kanamam gi nga xam ne gis ko du mën a ànd ak texee di, du mën a ànd ak texee di mukk. Musfirun aji leer la moom xar kanamu yonante bi. Yaltaqi dana dajeeg alkatibata mbooloom xare ma basha bassaaman di ab muuñaaxon. Isama ashama nem ñëkkal na alliqaa u dajaga al wujuhu xar kanam ya. Yonante bi la wax ne xar kanamam dafa leer, foo ko fekk xar kanam ga day rafet, du ñëkk. Foo ko gis doo ko xool mukk ne kii daa tiit, déedéet. Fu mu toll day muuñ. Même bu nekkee ci xare bi, xare xam nga daa metti, ku jàkkaarloog say noonu ñu bëgg a jël sa bakkan, ñaare lañ gën a yaakaar ci yow mooy sa xar kanam day soppi ko, da ngay tiit, xam nga fi mu yaa ngi ci danger. Waaye yonante bi moom du soppi ko, ndeysaan. Waaw. Ka annahu wa huwa fardun min jalalatihi fi askarin xiina talqaahu wa fi xasamin la waxoon ca alburdatu. Nee na nag jamono joo xam ne xare bi moom bis bu masaan tàkk rek, mboolem koo mas a gis ak lu mu neex neex deret, xar kanam léegi day soppi ko, day ñëkk nag léegi. Ndax lan? Ndax njàqare la. Jamono jooji nga xam ne jàmbaari dañuy tiit, ñi neexoon deret seen xar kanam day ñëkk, ne yonent bi sallallahu xar kanamam day leer set wécci, nekk xar kanam goo xam ne day belli waaye du jàq mukk. Moo tax mu ne musfirun aji leer la, yaltaqi dana dajeek alkatibata mbooloom xare ma bassaaman di am muñaakoon. Kañ? Iza ma ashama, jamono joo xam ne ñëkkal na, saa yoo xam ne ñëkkal na, muy ñuulal na, ñaawal na alliqaaw daje ga, mooy dajeek noon ya, al wujuha xar kanam ya. Moom daal joxilat defees na, def nañu al ardu suuf sa masjidan muy jàkka lahoo ñeel yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Al ardu alif ak laam la, muy mboolem suuf si. Fahtazza te mu jaayu te mu bég bii ci yonente bi xiraa xaaru xiraa li salaati ngir julli ga fiihaa ca moom. Bokk na ci jagle Yàlla defal yonente bi sallallahu alayhi wasallam, yonente bi moo ko wax ne man suuf sépp dañ ma ko defal muy jàkk. Li loolu lim julli fii ci jàkka mooy barab boo xam ne fu ab jullit, bépp barab boo xam ne laab na rek ab jullit mën na faa taxaw julli. Loolu kat ak jagle la, ndax nee ñu xeet yu njëkkee bu ñu masaan bëgg a jaamu Yàlla faaw dañu dem ba ca jaamukaay Yàlla ba. Masalan ñu ne julli moom faaw ci jàkka rek wala jumaa nga ko mën a defee, nga xam ne yow doo mën a jullee sa kër, boo nekk ci àll doo fa mën a jullee, nga xam ne moom loolu day daal di metti. Waaye ñun xeetu yonante bi sallallahu alayhi wasallam nag, yonante bi Yàlla defal na ko fépp fu laab rek loola jàkka la ci moom, mooy mën na faa julli. Waaw, jubluwuñu nag jàkka ju ñu sëpp tabax ko yooyu, déedéet, mooy barab bu ñu mën a jullee rek la ci jublu. Nee na loola Yàlla defal na ko ko. Xaaru Xiraa bi yonante bi daan dugg di wéetal boroomam ak di xalaatit, nee na loola da ciy puukarewu julli gi yonante bi daan julli ci moom ak di fa jaamu Yàlla. Nee na loola dafa mujj nekk ndam, mu ëppalee ko nag yeneen barab yi nga xam ne amuñu loolu. Wallahu a'lam.